Te nga ñëw ñu dellusiwaat kër ga. Loolu rek moo doonoon tànku tey. Moo tax ma dinaa waxtaan ak yow ba xam.
Yow xanaa si waxu la. Jaru ngay sëgg de ndax mosoo maa rus. Jaru ngay lamsali ay bët ne looy bu dugg deuxième. Jaru ngay lamsali ay bët. Ku la xool ak sa kanam gi xam ne waxu ku daan sareet rek ngay wax. Lii nag la naan boo def neex na de, waaye buñ la fayee sa bor nga xam ne lépp dëgg la. Yow nga yaakaar sama wax guddi geeg wax bëccëg beeg nësta lu may def, lu ngay wax ak li ngay jëfe ma koy ma naan pat ànd seeg organisé. Yow nga yaakaar loolu lu ko waral? Lii laa doon dawal. Lu nga nekk nii di ko regretté, loolu laa doon dawal. Man dama la sëyaloon te Yàlla tax. Yaa ngi dégg? Teg la fi ma la war a teg. Ñeewoo sa benn moroom.
Man sama jëkkër damaa teg fu kawe. Gis nga sa tañang tañang gii ne ku teeñ ci doq. Xam nga loo war na fexe? Sa jëkkër respecté la, jox la cër. Fii gisatoo fi benn jeeg bu nuy dóor. Yow amoo jàmm sa kër. Amoo fa guddi, amoo ko bëccëg. Moo tax soo génnee ci mbedd mi, fekk sama genre ñi wala sa genre ndey ñii, nga leen di kall-kalle ci mbedd bi. Kaay ma wax la nag. Munoo bëgg di nekk nit ñi di leen toroxal, bëgg sa jëkkër di la may jàmm. Yow jëkkër ju mel nii nga mën a am. Rose yaag moom bokku leen. Xam nga dañ ne wax ma sa xarit, ma wax la sa jikko, mais yow ak Rose comme Yàlla ak yaali. Ndax Rose mu ngi toog ci kër gii di sëy sëyam de, dóorul jëkkëram, taxawaaluwul. Yow nag sa jëkkër dalaa takk teg la ca kër ga, te xanaa xamoo ni ku ñuul lu ko yomb mu fowee ko, dangaa yomb. Taxawaalu ba sa jëkkër takk la, nu muy def ba du la ñuus guddeeg bëccëg suba ak ngoon? Lu tax mu bale la nga dem seen kër, noq la ba damm sa loxo nga ñibbi seen kër, nga bëgg a ñëw suñu kër gi di fi jaabante guddeeg bëccëg suba ngoon? Xam nga la naqari, li nga mënta faj sa kër moom ngay faj ci mbedd mi. Fii du kër gu jeeg bu tas di ñëwee. Ñun ñii bu fekkonte ne tas dong la, dem nañ bu yàgg, mais ñun duñu dem. Yow leen lan la tey bu si toogoon nañu fase naa leen sax, man Mame Marème du ma génn kër gi, ndax maa fi butti doom, sama doom a fi nekk, maa fi juri doom. Sa xarit bee ngay wax nag, Yàllaay maye doom, xëy na mu amagu ko sax, amagu fi sax biir bu yàqu, mais mu ngi toog ci sëyam, taxawaaluwul, doxul ba perti. Yow nag xam nga loo war a def? Sa nii ngay ndamoo, sa tangañ tangañ ji nii ngay faqaj faqaj ne ku toog ciy pusa, nga won sa jëkkër fulla ak dignité ba mu téye la. Moo gën boo nekkee sa biir kër ñu lay mbugal, soo génnee di ragajoo ko aji bët ki talli talli, sa kanam gi di mel ni farine bu ñu teg ci naaj. Xam nga lu ma la bëgg a xamal? Rek leer te nga dal, man duma sa morom, man duma sa morom, duma sa moroomu yaay. Waaw wala déet? Demal nga lijjanti ji sa baay bee feebar ñu bëgg koo yalwaanal, ak nga lijjanti sa jëkkër jee dóor la ba damm la. Foofu laa yem ak yow, wax ju bari ji nag laay bañ. Rose ngay seet, Rose nekku fi.
Balaa may dem naa la wax.
Waaye na fi keroog fii nga ñëw, fii nga ma fekk sax ma toog di féexlu, ma xamal le la jigéen buy sëy ba am problème ci sëyam day toog ci biir këram ba sa sëy ñu lijjanti ko. Su dee dangay dellu nga dellu, su dee delluwoo nga toog. Mais yaa ngi am problème ci sa sëy, ñibbi si seen kër, nit ñi di arranger, nga bëgg a yor sa tànk bi heure boo xëyee rek rabaj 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 di dox rek. Yow xanaa ñun ñuy sëy sax ku ci dox ñu tuumaal la, waxatuma la ak yow mi nga xam ne dangaa am problème. Munoo toog sa biir kër ñu lijjanti sa sëy ba mu sotti. Soo demee sa biir néeg nag bu boobaa loo xam nga def. Mais sa dox bi pour lan la? Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Te man xam naa ne ni ngay jaabante di ñëw ci suñu kër gii nii, noonu ngay demee di taxawaalu si yeneen kër jàmbur yi, fu ne nga dugg fa. Te gis nga xam lu gën a doy waar nag, sëy ba am problème baa nga sëy ba tas, yor sa tànk bii rek def ko comme ay dàll, fu nit ñi tourné si mbedd mi gis la, fu nit ñi tourné gis la. Xale bu jigéen day toog rek le, même doxoolu ñàkk fayda wala doxoolu ñàkk fulla, ku la gis ngay dem lu muy wax, seen naa diw muy dem, fan la jëm, moom day dox rek, day dox rek. Sàmmal sa der bii, nga suturaal sa bopp, nga toog. Man est-ce que man gis nga ma sa kër? Fii rek ngay ñëw. Est-ce que Rose mii ngay seet gis nga ko sa kër? Wala bu fa ñëwee la mu fay ñëw bëriwul. Moom mu ngi toog fii ci biir këram di sëy.
Mais yow ngay dox di dox rek, yow bu yàggee mbaa duñ ne yow Rose moo tasloo sa sëy wala Rose moo bëgg nga tas. Rose demul fenn de, mu ngi ci biir këram di sëy.
Bébé, yow lan la?
Waaw, lii tax sa jëkkër di la ñuus rek.
Ba ma toogee ba léegi yaa ngi mbépp mbépp, jokkal maajo jokkal leen dafa jeex. Xam nga man lu ma lay xamal yow. Aw maag affaire benn jeeg bu perte. Ndax yow perteen nga jóge, yow ñëw sëy si fii. Perteen nga jóge de. Yow xam nga dëkk perteen yow. Mooy ñu perte ñi rek ñoo fa dëkk, ñoo fa logé. Xam naa yow moom immeuble nga fa am. Yow amoo fa appart rek de, immeuble nga fa am. Yor say élément nag ci biir. Gis nga yow, bu ma fi ñëwee, taxaw man ma ñëw fi. Taxaw ma ñëw fi de. Maam Marème nga tudd. Maam Marème ba Rose dafa soriantoo. Rose moo ma fi indi. Yow jaraloo ma may ripaj di jóge sama kër nday, sama kër baay ñëw di la fi seet si. Parce que man duma wax ak benn jeeg bu ñàkk classe. Benn jeeg bu manquant, funkan, hydrocan, boo demoon kenn du la jooy. Aw ma temps benn xale, benn bojo bojo. Et puis man duma sa moroom. Man dama am classe, am dignité. En tant qu'une grande dame, am na yéen yoo xam ne man duma ci dox, duma ci wax.
Dangaa ñàkk fayda.
Déglu ma, sànq ba ngay wax dama ne pat di la déglu.
Xam nga lu tax ma dangaa ñàkk fayda? Dangaa réew. Gis nga sa réewande gi ngay jaay man mii di sa moroomu ndey. Moo tax sa jëkkër di la ñuus guddeeg bëccëg suba ak ngoon ngay tëll tëll nii. Yow nan nga mel? Man damaa ñaan Yàlla ànd ak yow. Man sa ndey sa soxlawu maa ànd ak moom bay ànd ak yow gone gu réew gii. Gis nga sa réewande gi ak sa ñàkk kersa gii. Nga toog fii naan nii ak nii ak nii ak nii. Moo tax sa jëkkër di la noq guddeeg bëccëg suba ak ngoon. Man nga yeb de. Gis nga nii nga may def, soo ko doon def sa jëkkër ji ba mu bàyyi sa wul yi, noonu nga mën a demee. Ndax gis nga uude, ni mu la gisee la lay tëggee.
Dégg nga wax ji de.
Sa jëkkër ni mu la takkee, noonu la lay jàppee, ndax yow nii lii nga xam.
Lu may def sama kër ak la ma fa dul def, du yow yaa ma koy wax.
Continuer.
Te yaa ngi wax nag ba sa pancréas bi di jóg, sa xëtëg bi di tas.
Yow sa jëkkër nga ma
ndax xam naa man yow, dégg wax ji de, dégg wax ji de, man xam naa man maay vinaigre sa xol bi. Ak Rose mu ma yeb ba mu fees dell, sol ko ba mu ne dungu dungaaral. Ne muloo, man xam naa yow looloo la, loolu moo la sonal fu mu toll nii.
Bul xas
mais Rose mi dina dagg sa xol bi guddeeg bëccëg suba ngoon te doo si man dara, ah.
Rose bu ko xas, mu ngi ci sëyam toog.
Doo si man dara. Man nag dañ may dóor sama kër wala daaw ñoo fa dóor, loolu yow sa yoon newu si. Ndax ñëw ma di la ñaan njekk, ñëw ma naan la Maam Marème demal ma ci diw wala Maam Marème demal ci, ndax yow doo jeeg bu baax.
Man duma sa morom.
Man si jeeg bu baax laay roy. Sama ndey nag bi nga tudd, moom ba mu toogee ba léegi jugul. Moo raw guy, dégg wax ji de. Nanga may déglu rek. Ba mu toogee ba léegi jugul. Koñ bi ba mu daj doo dégg ñu mukk ñu ni yaayu na fi lii wala yaayu na fi laa. Mais yow ba nga fi toogee ba léegi koñ bi jeeg boo dégg, jeeg bi de moom dafa bënn dàgg sante, jokkor maajo, jokkor maajo bu dul jeex. Man nag awma temps benn bojo bojo ak di tontante benn bojo bojo. Lenn laa la bëgg a yëgal te bariwul, déglu ma. Sa jëkkër ji nga lijjanti ko, gérer ko, xool nu nga mën a téewee sa jëkkër. Ndax man leer na ma boo ko téewoon comme na nga fa waree, duñ la takkal wujju. Mais jeeg boo xam ne ñetti see yépp nga boole, coupable, capable, criminel, ñoo yey takkal la wujju te dina la takkalaat keneen ak keneen ak keneen ak keneen tegal la ko ci. Ndax yow xool nañ ba xool xam ne doo sëykat, te xam naa doo jur ay doom sëykat. Sa doom yi nga jur, nee nañ ko ñulug sa jëkkër yàq say doom, mais sa doom yi nga yàq nañ dem ba ci kanam na nga xam. Sa jëkkër jooju laa bëgg nga lijjanti ko, defar ko ba mu baax. Waaye jëkkër joo xam ne mën naa xëy 8 heures nii maam faa jaw gee muy toog du fa jug, naan ataay ba 22 heures dugg. Heure bu duggee avant muy wax sax, avant muy si muy bologam sax, yaa ngi koy ŋàtt ŋàtt yi wax. Man awma benn affaire ak jeeg bu dëkk perteet fa laa yem nag, waaw.
Dangaa wax ba yey sa bopp. Ndax yow waxeen nga, yaa ngi mel ni bëy bu duul ci leget. Xam nga danga ne man duma jur ay sëykat, man ay doomi góor laa jur. Dañ ne ku nekk ku ñulug sa jëkkër yàq sa doom. Man samay doom, seen papa da leen a lijjanti ay këyit ñu dem ca kaw tukki. Yow nag sa ndey daa jur ku ñuy dóor guddeeg bëccëg suba ngoon. Ana sa mag mu nga ne déjj ca kër ga mel na guy. Gisul ku ne ko salaamaaleykum, gisul ku ne ko maaleykum salaam. Ab fàq maan taxawaalukat moo koy doxaan di fa jaabante ca kër ga. Ana sa baay mu nga ne di bëgg a sukuraat. Sa ndey bu liggéeyoon ca kër ga lu baax, sa baay du feebar bay sukuraat ñu koy ñaanal ndimbal. Man mu manqué mii nag, man jeeg bi nga xam te ne maay coupable criminel, man sama jëkkër damaa teg fu kawe. Gis nga sa tañang tañang gii ne ku teeñ ci doq, xam nga loo war na fexe sa jëkkër respecté la, jox la cër. Fii gisatoo fi benn jeeg bu nuy dóor. Yow amoo jàmm sa kër, amoo fa guddi, amoo ko bëccëg. Moo tax soo génnee ci mbedd mi fekk sama genre ñi wala sa genre ndey ñii nga leen di kall-kalle ci mbedd bi, Kaay ma wax la nag, munoo bëgg di nekk nit ñi di leen toroxal, bëgg sa jëkkër di la may jàmm. Yow jëkkër ju mel nii nga mën a am. Rose yaag moom bokku leen. Xam nga dañ ne wax ma sa xarit ma wax la sa jikko, mais yow ak Rose comme Yàlla ak yaali. Ndax Rose mu ngi toog ci kër gii di sëy sëyam de, dóorul jëkkëram, taxawaaluwul. Yow nag sa jëkkër dalaa takk teg la ca kër ga, te xanaa xamoo ni ku ñuul lu ko yomb mu fowee ko, dangaa yomb. Taxawaalu ba sa jëkkër takk la, nu muy def ba du la ñuus guddeeg bëccëg suba ngoon? Lu tax mu bare la nga dem seen kër, noq la ba damm sa loxo nga ñibbi seen kër, nga bëgg a ñëw suñu kër gi di fi jaabante guddeeg bëccëg suba ngoon? Xam nga la naqari, li nga mënta faj sa kër moom ngay faj ci mbedd mi. Fii du kër gu jeeg bu tas di ñëwee. Ñun ñii bu fekkonte ne tas dong la, dem nañ bu yàgg, mais ñun duñu dem. Yow leen lan la tey bu si toogoon nañu fase naa leen sax, man Mame Marème du ma génn kër gi, ndax maa fi butti doom, sama doom a fi nekk, maa fi juri doom. Sa xarit bee ngay wax nag, Yàllaay maye doom, xëy na mu amagu ko sax, amagu fi sax biir bu yàqu, mais mu ngi toog ci sëyam, taxawaaluwul, doxul ba perti. Yow nag xam nga loo war a def, sa nii ngay ndamoo, sa tangañ tangañ ji nii ngay faqaj faqaj ne ku toog ciy pusa, nga won sa jëkkër fulla ak dignité ba mu téye la. Moo gën boo nekkee sa biir kër ñu lay mbugal, soo génnee di raga joo ko aji bët ki talli talli, sa kanam gi di mel ne farine bu ñu teg ci naaj. Xam nga lu ma la bëgg a xamal rek, leer te nga dal, man du ma sa morom, man du ma sa morom, du ma sa moroomu yaay. Waaw wala déet? Demal nga lijjanti ji sa baay bee feebar ñu bëgg koo yalwaanal, ak nga lijjanti sa jëkkër jee dóor la ba damm la. Foofu laa yem ak yow, wax ju bëri ji nag laay bañ. Rose ngay seet, Rose nekku fi.
Balaa may dem naa la wax ñetti baat.
Wax ma lu la neex. Li nga may wax boo ko doon wax sa jëkkër jee mu respecté la.
Xam nga ni man du ma wan baat.
Man ma xam ne doo wan baat. Ma xam ne doo wan baat.
Jeeg bu perte bi, déglu ma, xam nga man du ma wan baat.
Waa jeeg bu perte bi bëgg jëkkëram, bëgg na ko, dóoru ko, xasu ko, saagawu
ko. Fi tee am doom, waa koñ bi yëpp xam nañ ko ci.
Maa tey.
Nañ ko wax te dee.
Balaa nga yeggale. Maa tey.
Rose lu ko tee am doom fii ci kër gi ñëpp xam nañ ko. Liggéey nga ko ba mënatul amati benn intimité ak jëkkëram.
Lu ko teree liggéey comme ñëpp? Man xam nga dama koo liggéey. Xanaa moom néew la indi woon na fii ab sëriñ.
Ñàkk classe. Bu indee fii sëriñ de, lu leen a jubóole ngeen nekk ci benn moo ko tax a jóg. Te ba mu koy indee taaj na leen yéen ñëpp. Yow mi nga xam ne nag dëkkoo dëkk, dem nga fa, dem nga Tamba, dem nga Kaolack, dem nga Ziguinchor, fépp foo xam ne dëkk sëriñ la rek dem nga fa.
fépp,
Teewul xolal dégg nga de, Yàllaay maye. Yow damaa yaakaar yow dangaa gëmul Yàlla. Yàllaay maye te Yàlla incha Allah bu neexee Yàlla dina ko fi may ay doomi doomi doom ñu ràcc ngénte. Xolal sànneeku fëlaale def lu ñuy saf te doo si mën yotaa.
Dangaa nangu fëlaale ndax fëlaale woo sa kër.
Wooy xolal te gis nga Paco moom ngay tudd, mi ngi topp sama ginnaaw guddeeg bëccëg suba ngoon di dart dart na dar mel dara te lijjantiwuma ko. Donc kon man ma delluwaat sama néegu sëy, ci man la des.
Ñëwaat ndax fiilam gee muy dóoree, mbaam bi mu ko war a dóor mooy yow. Danga ne sëriñoo sëriñ maa ngi fay dem, sëriñoo sëriñ maa ngi fay dem, lu ma xam maa ngi koy def. Du loolu ngeen jàpp? Ah, maa tey gis nga fii nii ku toog na yàcc na yasar ne mburu bu tooy, sa morom yi di jug di yëngu. Du dafa ñëw am fitu ñëw sëy si, ñëw fekk fi man mu bon mu toog mii, man mu toog, man mu bon mi da jógaguma fi. Te moom de ba mu duggee ci biir kër gi ba léegi sii amagul ak jëkkëram jàmm.
Moo tax loo si gis yaa ngi ni pëng pëngaara ne ne Ibu Pataan.
Maa la wax lii de.
Ne faaj faajaar ci kër gi.
Lekk ba suur, naan ba màndi, sama xel dal.
mu Raw ngay ŋaañaaral ni ma xoolal, man amul may wax ak yow sax. Ma Rose ma fi indi woon, moo ma fi indi woon pour waxtaan ak Rose, gisuma ko. Maa ngi ñëw dem ak sa pomme du kawe.
Danga kaa war a def, ba nga ko waree def daa yàgg. Jugal nga Jugal nga dem.
Awma lu may wax ak yow.
Kii dafa réew a réew. Man sa jëkkër ji lii tax man sa jëkkër ji neex ma. Fii la Paco di ñëw paren saay may dal ci kawam, waaye gone gii lu ko Paco def neex na ci moom. Man fii lay toog, naanu ma ay doom, pikiruuma, lekk ba suur, naan ba màndi, toog fii sama jëkkër di ma gën a nopp, di ma gën a bëgg. Ma toog, man kenn du day sama digg bopp bi. Man duma aaw bu benn jeeg ñëw di tax. Rose daa def na bu ñu koy jëkkër gi day am lu ko neex. Pour moom day ñëw di tëbaka dal. Fii dina xam ne kekk la nen du fi bonde. Dama ci dóor yi noqi nga xam Paco ngi lay xaar.
Nafi, dama ne woon sax damay waxtaan ak mami. D'ailleurs def naa ko te xamal na ma ni fii nga toog nii di weet defoo fi dara. Paa bi ak mère bi waxtaan na ak ñoom.
Te mami gën na ma jàngal àdduna, parce que malgré sama diggante ak moom amoon na ay giite ngaas jàppal bàyyil, mais gën na ma woon ni àdduna amul solo, parce que dama waxtaan ak moom, mu wax ak man ci ton bu pesé, wonaat ma respect ba ma joxoon démb ak bërki démb. Paa bi ak mère bi waxtaan naa ak ñoom, te xamal nañ ma ne tamit fii boo fi toogee yaa fi bàyyi sa bopp. Nee na tuuti kon fii defatoo fi dara, fii defatoo fi dara.
Nee na tuuti rek, nee na bàyyi ma ci yow.
May ma may doo ma may ma eggal.
Déglu ma, sama yaay sëyul, man maay sëy. Man maa doon xam lu ma doon daj ci sa biir kër gële. Lu daan tàng ci man lay tàng, daawul tàng ci ñoom.
Li nga wax yépp dëgg la, mais Nafi, damay dellu di la xamalaatal ni lu dul sëy lu nekk sëy moo ko gën.
Ci àdduna.
Te àdduna boo jekkoo da ngay baale, parce que chaque jour nga def Yàlla lu mu mën a fayantoo ak yow te da lay jéggal, ndax ku bëri yërmande la moom buur bi mat borom bi. Kon tey su fekkee man ak yow dañuy sëy, Yàlla dogal mbëggeel sama diggante ak yow, bu erreur amee war nga mën a pardonner. Nafi, kër ga wéet na trop, wéet na trop trop trop. Na mën naa sa jaagar jaagar, na mën naa sa def sañse, des fois sax nga sàcc wàcc ci escalier yi ak sa kaasu café. Nafi, na mën naa sa toogin ci fauteuil, na mën naa la, tout me manque chez toi. Xamatuma nu may def, xamatuma nu may wax, parce que là bu ma yeboo ni sax man mën naa ni moitié perdu, te li ma jot a dese kës néew moo ci topp. War nga mën a xam ni am na vide buy dox ci man, buy reñe ci man boobu ba tey, te mën naa ni lépp sa absence ci sama côté moo waral lépp. Daw la yërmande ci man, parce que instant bii nii moom je souffre, sonn naa trop, te lépp loo xamante ni si teg nga ma ko, incha Allah fas yéene naa koo tegoo, parce que man maa la tooñ te duma jug ci di la wax baal ma. Manqué nga ma trop, namm naa la, namm naa sa chaleur yaram, namm naa sa regard, lépp ma manqué ci yow. Sàkkuwuma lenn nag lu dul nga ñëwaat ci sama wet, ma boot la, rogganti la, parce que instant bii nii loolu kese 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 mooy mën a am jàmm am. Man mënatoo ma wax lu ma dégg, mënatoo ma wax lu ma gis. Boo xoolee sama comportement ak yow, nga war a mën a xam ni yar nga ma, duma nga ma, te sa loxo laalu la.
Paco, xam la laa bëgg a xamal, ay ree sax damaa jàpp, te xam naa xamoo sax yow lan moo tax ay reetaan jàpp. Yow si sa wax ju rëy ji yëpp, li nga ci gën a mën a wax nag mooy chaleur yaram. Chaleur yaram rek moom nga ma war a mën a dàkkantale ni pour dima ko. Kon fan yi ginnaaw ba gis nga ni maa ngi béel, xale bee ngi teen, lépp nga teguwaat fu mu war a tegu, ndax sama yaram bépp na nga koo tasoo maa raw mburaake. Nga jël loolu di ko ndamoo. Sama yaay sëyul, sama papa moo ma dugal ci sëy ba. Xam naa moom bu ma ko expliqué woon lépp, ndax tuuti rek laa si comp wax leen, bu ma ko expliqué woon lépp dafay daal dina ma toogal, ndax am nga kër ndey, am nga kër baay. La ma daan màtt sama lal biir néegi sëy, man maa ko xam. Gis nga sa neexal yi yépp ba nga ko waree def, defoo ko. Luñ naan nag dangay am jamaa wurus di, xam nga luy wurus yow? Ay si xool Paco, xam nga luy wurus? Nee ma waaw wala déet. Xam nga ko? Wax ma de, waaw wala déet.
Xam naa ko.
Moom nga amoon. Yaa ngi dégg? Gis nga sama sàkkar yaar bi, sama sourire bi, gisoo ko?
Maa ngi koy gis kay.
Bu ma la reetaanee rek nga bëgg. Dama bëgg bu may wax ak yow nga may sigg di ma xool ci gët, nga may xool ma lay xool, ngay gis léegi duy gën a belli si man. Xam nga sama sourire rek Moo raw bali fetal. Sama sourire man moo raw bali fetal. Lu ñëpp di wër, lu ñëpp di xeex ak di ko jeex, mu jaral leen ñu xëy suba ba ngoon jot ñu yendu ci naaj bi. Yow loolu lañ la offrir ci plateau d'argent, gisoo loolu. Ginnaaw nag léegi ba gis nga xale bi âge yi ngi la yër, doo yem fi ma la yem loo. Sama âge yee ngi génn, sama ni ñu koy xatee sax nu mu tudd lii lan la?
Moom kay lépp Jàmm instant bii nii moom lépp jàmm.
Xam nga ko. Xam nga Aajowu sax ma la koy présenté na xam nga ko.
Dëgg la.
Ndax say waxtaan boo ko dégloo, lu nekk ci waxtaan ji yëpp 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 yëpp, yow lu la ci gën a soxal rek tàngaay yaram, chaleur yaram. Yow bu la sedd doon rey sax doo gis ku la nëpp. Mbàjj nit yi nit ñi di wax, yow doo ko am. Yow mbàjj objet nga am, parce que yow loolu nga mérito.
Bébé, li nga wax yépp dëgg la. Man nag xuloo indi mu fi woon, wax dëgg Yàlla, te gis naa ni yaa ngi commencé yëkkati sa ton te jaru ko.